Yaa ma leen sas. Waroon leen dugal ci këf ka.
En tout cas daal.
Bu ma ca teewloon du baax.
Yóbbu dem nga fa dem yu garaaw, jaajëf.
Bisimilah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun, di leen jaajëfal ci kóolute geeg kóllëre geeg RFM, rajo Futurs Médias. Présidentielle 2024 ak kuréel geneen gu bees gu juddu, mooy ñi taxawoon doon ngir doon candidat ci jàpp ne dañoo sàkkal pexe seeni parrain, teg ca dindi leen ci jongante yi ci anam yu dëppoowul ak yoon. Moo waral fas nañ ci yéene ñu ne yóbbu clamé ci kanamu Conseil constitutionnel. Juróomi commando yu marine bu Sénégal ba tey ñu ngi leen di wër, ñu réer géej, njaboot yi jaaxle lool, waaye l'armée bi mu ngi ci weti njaboot yooyu di leen dëfal ak dalal seen xel, di wéyal it ceet gi ñeel yooyu commando yu marine bu Sénégal. Jurbel, ñene ca kasob diwaan ga ñoo fas yéene li ko tàmbali altine tey jii dugg ci xiifal. Grève bi nag li ko waral di dañuy ñaawlu téegu yàgg gi ca duñu leen atte wala jublu ci seeni dossier. Jàngalekat yi day enseignants décisionnaires, ñoom it yëglu jëmee ci kilifa yi Sénégal. Lu nu bëgg mooy seen wàllu carrière ki avancement ñu daal di ko doxalee na mu waree, ci it kilifa yi daal di jëmmal diggee yenu defoon ci boobu fànn. Ci technique bi Abdoulaye Diop, digital geeg may sa mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yeeg ceet gi ak yëraat gi ñeel wàllu parrain ñi taxaw bëgg a doon mbër ngir élection palak njiitu réew 25 ci weeru février 2024. Ci fànn woowee am na kuréel gu juddu, ñi ko seq di ñi taxawoon ngir bëgg a dooni mbër ci ñun leen seeni parrainage matul. Ñoom nag danoo njort na dañu ko sàkkal pexe. Bi ci topp mooy danoo gis ne dañ leen bëgg génne ci jongante yi ci anam yu dëppoowul ak yoon, ca loolee duñu ko nangu. Moo waral ñu fas yéene dugal ab recours di clamer ci kanamu Conseil constitutionnel. Boubacar Dieng.
Mat nañu 27 ñoom ñi signé li nga xam ni moo di bile recours ñu fas yéene déposé ci Conseil constitutionnel. Ñoom ñi le bokk ci bile collectif jàpp ni nag dañoo salfaañe li nga xam ne moo di seeni parrainage, waaye itam génne leen ci élection présidentielle yi te teguñu ko ci yoon. Ousmane Sonko, Aly Ngouille Ndiaye, Bougane Gueye Dany, Bassirou Diomaye Faye, Alpha Thiam ak i naataangoom di ñaawlu li ñu gisul turi junni junni sénégalais ci li nga xam ne moo di fichier électoral bi. Ci seen bataaxal bi nag, collectif bi joxe ab nataal, jël ki nga xam ne moo di Mohamed Ben Diop, nga xam ni nag moom woote woon na ci élection législative yi ñu amaloon ci atum 2022, waaye nag bi ñuy contrôler bi yoon fichier bi, dañoo jàpp ni nag kenn gisu ko ci, maanaam non identifié ci boobu le fichier électoral. Ñoom lii moo tax nag ñu jàpp ni lu ni mel kenn mënatu koo nangu, te itam dafa doon luy gàkkal li nga xam ni moo di processus contrôle parrainage yi, waaye itam lii di processus électoral bi. Ñoom ñi le nga xam ni nag dañoo sampoon seen dënd ngir bokk ci élection présidentielle yaatum 2024, di sàkku rek ñu leeral lépp lu ajoog parrainage bi, waaye itam ñi nga xam ne dañoo salfaañee seen àq ak yelleef ñu delloo leen si. Collectif candidat yi le tey ñu fas yéene déposé li nga xam ni moo di ab recours si bu 11h jotee ci Conseil constitutionnel.
Jërëjëf Boubacar. Juróom-ñeenti ndaw yu Pastef ga woon ci Médina la ñu teg loxo démb. Dañ doon amal ay yëngu di ay manifester jëm ci wàllu li ñu dutee fatt fépp, waaye police moo gàntal mbir yëpp ba ña nga ci quatrième arrondissement bu police Médina, commissariat ba. Ñu den leen di toppee nag wàllu ko def manifestation ci lu ñu amul ndigal ak trouble à l'ordre public ak yeneen. RFM 8h04.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Bu Sénégal, juróomi commando ci ñoom di ay commando marin la ñu gisagul boobaak léegi, ajjuma ak léegi, jamono yu seen gaal ga ñu nekkoon wala bato bi doon kar ci biir géej bato beneen bu ñu njortal ak yàpp ñeel wàllu drogue ak yeneen. Boobaak léegi nag amoon benn tegtal ci yooyu juróomi commando marin. Moo waral armée bi mu ngi ci weti njaboot yi ngir ak dëfal fi léegi ñuy wéral ceet gi. Mouhamed Diop.
Xaar baa ngi tàmbalee yàgg ci njabootu juróomi soldat di ay commando marin yi nga xamee ne ñoo réer ci géej gi aljuma ba léegi. Ñoom ñi bokkoon ci ab équipe d'intervention bu force spéciale mer yoo xam ne ñoo ngi woon ci patrouilleur de haute mer bii la Waalo, bëggoon intercepter benn bateau boo xam ne dañoo njort ne dafa yeboon drogue ba fees dell. Juróom ñaar ci seeni naataango ñoom jot nañ leen a sowe, waaye ñoom juróom yi aljuma ba léegi 20 heures kenn tegu leen bët. Waaye nag seet baa ngi wéy ba léegi. Patrouilleur de haute mer bii la Waalo ñibbisi na Ndakaaru. Ki ko wuutu foofee ñuy seete juróomi soldaar yi di patrouilleur lu Fulaadu. L'armée tamit fàttewul njabootu juróomi soldaar yi, ndax yebal na délégation ci ñoom ngir taxawu leen ci jamono ju tiis yi. 10 marin Yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bateau bi ñu jàpp ne dafa yeboon drogue ba fees dell, jamono ji ñoo ngi ci loxoy enquêteurs yi. Ñu njort ni nag fileeki waxtu dinañ jàkkaarloog parquet bu tribunal bu Ndakaaru.
Jërëjëf Mouhamed Diop. Grève xiifal bu nu nas prisonniers yi ca maison d'arrêt de correction bu Diourbel, tey ji lañ fas yéene tàmbali ko. Xiifal boobee la nu bëgg rek mooy ak baral ñeel dossier yeeg atte win wi, ndax yàggaay bi ci kaso bi ca du nu yër seeni dossier daal bokk na kon ci li waral mer gi ñeel lu toll ci 300 prisonniers. Soxna Alimatu Sarr.
Ci lundi ji bu 10 heures jotee, ñañu denc ca maison d'arrêt et de correction bu Njaareem daañu dem grève de la faim. Ñu ne lii di ndekki li ak añ bi duñu ko laal benn yoon. Ci information yi ñu jot ca mag bu Jurbel, lu ëpp 300 doomi aadama ña ngi leen fa denc te àttewuñu leen. Mbir mi ni mel nag ñu koy ñaawlu bu baax a baax. Ñu sonn lool ci xaar bi la yéex yéex. Naka noonu nañu leen fa dencee ak chambre yoo xamante ni fees na dell ak ay doomi aadama, naqarlu nañu ko. Ñu bëgg rekk ñu daldi leen àtte ba ñu xam fa ñu féetee, gannaaw ba nga xamante ni ñaareelu juge d'instruction am na fi. Ci ab fàttali nag, ñañu denc ca maison d'arrêt et de correction bu Diourbel demoon nañu ci avril bi ñu génn ci ab grève. Gouverneur bu dëkk bi ak président tribunal bu grande instance bu Njaareem daal di ciy dox ay tànk ba ñu dakkal ko. Tey jii nag ñoom ñii ñu fa denc, lenn rek lañu bëgg moo di seeni mbir ñu lijjanti ko. Alimatu Sarr, Diourbel, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. Enseignant décisionnaire yi yëglu ñoom it, dañoo gis ne daal ku ma am ndey, ku ma amul ndey dafa am ci mbir yi ñeel seen wàllu avancement ak yeneen ak seen carrière. Moo waral seen ak mbootaay yëglu jëmee ci kilifa yi njàng mi, di leen fàttali li ñu diggee woon di engagement ci fànn woowee. Coordonnateur googu kuréel la ñu ci àndal, Amadou Camara Diène ak soxna Ami Ngom.
Enseignant yooyu nag, lu leen wuutale ak fonctionnaire du si fañ leen jëlee, du si lu ñuy liggéey, du si lu ñuy def. Donc jàngalekat yëpp ñooy defandoo benn concours bi, mais def si am benn kumba am ndey ak kumba amul ndey bu nekk seen diggante, ndax ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee fonctionnaire, ñoom seen diplôme biñ ciy jot amaguñu 35 ans. Ñeneen ñi nga xamante ne nag dañoo nekkoon si ay gox yu xaw a sori wala yo ñooñu balaa ñuy am seen jot seen diplôme mun na am ñu am 35 ans bu teg benn fan, dañ lay considérer comme décisionnaire. Différence bi nag mooy décisionnaire bi moom bu foree changer corps après dafay delluwaat ci grade bi gën a ndaw, ndax tout simplement ñële dañ leen di jox ay avantages, te boo retraité foofu lay gën a méttee, ndax foofu wallahi doo yor sax lu sukkar café. Ministre de la Fonction publique ba mu jaaree Assemblée nationale ne woon na ay service am xam nañ ne lii nii du dëgg, du yoon, injustice la, te injustice dañ ko war a corriger, ndax loolu mooy tax njàng mi ñëw. Ren mu ñëwaat assemblée waxaat ne ay fan yu néew rek dinañ signer décret bi nga xamante ne moom mooy tax dootu am différence entre décisionnaire ak fonctionnaire. Mais bu mu ko waxee léegi boobu ba léegi France daal xëdeen.
Dañuy dem Ziguinchor waxtaane école de formation yëpp ak it njaaxle gi ci ndaw ñeek bu nu noppee ñàkk am xëy gi, benn usines yi bariwul, ba ca topp mooy wàllug li nga xamante ni mooy auto emploi. Ku ca bëgg a demal sa bopp it ba tëral sa business plan, njàppale gi, gunge gi war di wàllu financement état bi doo ca jot. Moo waral kilifa yi taxaw foofee ci wàllu formation professionnelle ne bu nu sañoon daal état bi gën a baxel wàllu auto emploi gi ak it fexe ba koppar yi ñuy dugal ci wàllu xëyam ndaw ñi ñu càmbaraat ko. Jean Amédée Diatta la ñu ci àndal, mooy directeur des études bu ISM Ziguinchor. Ñu teewlu ko Lamine Ba.
Problème mu Sénégal tey, problème liggéey mooy ñi dañu jàpp, muy parents yi, muy ñun population, dañuy jàpp ni liggéey état Sénégal moo koy joxe, wala da ngay jàng ba pare faa ñit jël la nga liggéey ci entreprise privée. Loolu du gis-gis bu baax. Gis-gis bu baax bi mooy tey nit ku nekk boo jàngee ba pare, école da lay tàggat nga am xel. Boo amee xel léegi da ngay ut lu ndaw li nga yor, nga xool li nga mën a liggéeyal sa bopp. Loolu mooy tàggat bu baax bi, loolu mooy solution bi. Ci sama kaddu sànq si nasaraan wax naa ko, nee naa bu ñu xoolee 2012 ak tey, état Sénégal def na ci jéego yu baax, parce que kuréel yu mu waroon teg teg na ko, investissement yu mu ci waroon def def na ko. Léegi lu tax doxul ba tey ñu toog 2024 ñi dina xale yi liggéey ñu, taux de chômage bi yokk na. Loolu nag dafa laaj saytu. Man nag solution bu mu ci gis mooy non seulement ñun école yi ñoo ko war a indi, mooy non seulement yóbbu xale yi ci entrepreneuriat, mais ba pare Lëkkaloo ak état, état wóoluñu, jox ñu moyens yi ñu mën a financer xale yoo xamante ne ñoom ñoo am programme yu baax yi. Loolu mooy sama gis-gis. Boo xoolee Ziguinchor, tissu économique bi développé wu te boo jëlee Ziguinchor, nga jël université Ziguinchor, jël yeneen institut privé yu fi nekk, chaque année danañu génnee au minimum 2000 licenciés par an. Si 2000 licenciés yi, du entreprise yi nekk Ziguinchor ñoo la mën a recruter 2000 licenciés yi. Loo tax ma ne tissu économique dafa faible.
Ñeneen ñu yëglu wane seen ak njaaxle mooy mbootaayu opérateur économique yi amalam ndaje démb ca Touba Mbacké, doon waxtaanee njaayum gerte geeg na mu tëddee ba fii ak it intérêt bi ci këru koppar yi boole ci leble geeg certe gi, waaye it singili gu nu jàpp ne moom la leen contrôle économique yi singili ci bët saalum bu Sénégal. Ci conférence de presse la ñu ko xam ne ci teewaayu Pape Balla Gueye.
Gannaaw weer ak lu topp ba ñu dooree campagne njënd ak njaayum gerte gi ba tey ji, association opérateur économique yu Touba yi ñu ngi dellu di woote wàllu jëmle ko ci nguur gi ngir ñu daal leen di taxawu ngir jënd ak njaay mi am ci anam wu mucc ayib. Fallou Diop moom moo yore kàddu kuréel gi di ADOP.
Touba nag dafa nekk dëkk boo xamante ne si ne ndaw yi fi nekk ñooy dem avec seen propre moyen. Mu nekk dëkk boo xam ne dañu gis ne taxawaay ci état bi dafa xaw a des. Bu doon tere ñu ngi ci état, ñu ngi koy jàppale, te ndaw yi fi nekk dañoo mat a jàppale, parce que gerte dafay employé plus de ay centaines de personnes, te li ñuy demee lépp suñu moyen la ñu koy demee. Lii ay banque microfinance ñoo ñu koy jox, di ci teg ay taux de intérêt yu baree baree bari.
Jafe-jafe yi ñuy am nag bokk na ci saytu yi, muy contrôle économique yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci terrain bi. Léeg-léeg nag ñu ciy am jafe-jafe, ba tax na Fallou Diop mi dellu di ñaax jëwriñ ji ñu dénk wàllum njënd ak njaay mi ngir mu gën a waxtaan ak ñi di agent yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi, rawatina foofee ca Kolda.
Dañuy am ay jafe-jafe nag bu ñu indi gerte gi. Bi mu ko yëgee, wax dëgg Yàlla, am directeur chef de service bi la ma booleel, ne ko boole ko service commercial yi nekk Sénégal yëpp, fu gerte di jógee ci Sénégal jëm Touba, bu ko kenn jàpp. Depuis boobu ba léegi it, wax dëgg, wàññeeku na bu baax a baax a baax. Mais ki nga xam ne daal moo nekk Kolda moom, quittance yi mi daggal oto yi jëm si Touba 30 000 francs, loolee bu ñu sañoon bàyyi, parce que gerte dafa bari ay frais, te charge yëpp ci kaw opérateur bi lay tege.
Njëgu gerte gi ren ñu daal di koy fixé daanaka ci 280 francs CFA ci marché bi ci Touba nag. Léeg-léeg ñu daal di koy jëndee lu tolloog 70, donte chinois yi ñoom itam ñu ngi ci marché bi di def seen maneen ba tey, suñu sukkandikoo ci Fallou Diop mi nga xam ne moo yore kàddu ADOP bile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Ñu des ca wàllu wa ca Mbàkke bi yoon ak sancu Daaru Salaam ci commune bu Mbàkke. Ndox fa manqué daanaka ata ngi, askan wa jaaxle ci lool. Bu nu sañoon daal kilifa yi indi ci taxawu. Pape Mbaye Diaw.
RFM, rajo askan wi.
Pape Mbaye Diaw teewul du ñàkk ci yeneen jotaayu xibaar ak waa ñi nga xamante ni ñoo nekk fële ci commune bu Mbàkke di waa sanc Daaru Salaam ak ñàkkum ndox ba fa ñoom. Fii ci Ndakaaru, jàmm gën si Kàpp Mbaaw, ay ndoxi taw ba tey ca seen armée ya fa ba daanaka yenn ci bàmmeel sax yàqu ca. Moo waral bu nu sañoon daal askan wa fa ñu toxal sëg yi ñu ne defal leen ni armeer feneen fu ci mel ni ci forêt classée bu Mbaaw. Salimata Ousmane Diallo.
Mag, ndaw, góor, jigéen, ci at bu nekk ñoom ñëpp daal di génn, daal di yor ay jaasi ak bépp matériel bu ñu war a yittewoo ngir daal di dagg ñax yi nga xam ni moom moo dem ba daal di muur bàmmeel yi yëpp. Li ni mel nag nekk loo xam ni naqari na askanu Jàmmagën Sicap Mbao, ba tax at bu jot ñuy daal di organiser bi leeg bëccëg di ci sàkku ñu daal di tëj yi leeg armeer. Mamadou Diagne moom mooy président bi le collectif.
Depuis ay at at ñu ngi koy wax nii, am na ñi nga xam ne tey su seen waaye dawlu sax dootuñu ko indi ci bërëb yi, dañuy préféré yóbbu ko feneen. Lii ku ko gis rek sa xol dafay jeex. Soo ñëwee gis ndox mi ni mu mel, gis ñax yi ni mu mel, nga xam ne lii franchement du lu jaadu. Donc ñu ngi koy naqarlu bu baax, mais dañu ñu xamal sax mooy cimetière dañ ko war a tëj.
Tëj li nga xamante ne si ni moom moo di bàmmeel yi nekk na loo xam ne askan bi ñu ngi koy laaj, te fi mu nekk nii mënatuñ ci sax nag xaar bu yàgg. La ñu bëgg nag mooy ñu daal leen ubbil beneen armeer ca forêt classée bu Mbaaw bi. Moussa Fall moom mooy maire bu Tivaouane Diacksao.
Armeel yoo xam ne nekkatu armeel léegi, mais dex la bu ànd ak forêt, te loolu nag jaaruwul ci askan. Li ñu bëgg moo ñu autorisé ay armeel yu bees. Am na fi, jàppandi na fii ñuy wax zone classée di forêt de Mbao. Ku nekk xam na ni war nañu am moyen yoo xam ne daañu fa daggal 4 ou 5 hectares. Pour lan? Pour suñuy doom, suñuy baay, suñuy yaay ñu ma leen denc.
Askanu Jàmmagën Sicap Mbao di wax ni nag bu fekkee ni li ñu mel defuñu ko fileeg fan yi ñu daal di dëgmal, ñoom dinañ daal di wàcc ci mbedd mi.
Mooy bëgguñu xeex, bëgguñu xuloo, bëgguñu ñëw ci tali bi ak yéen, te li fi teew tey ci mbooloo, bu ñu neexoon léegi ñu dem tali ba attaqué leen, te bëgguñu loolu. Kon nag bàyyi leen ñu xel, ku leen jox cër ngeen jox ko cër.
Askanu Jàmmagën Sicap Mbao ci seen bëgg-bëgg bokk na ci ñu daal di suturaal ak wormaal way dawlo yi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci yileeg bàmmeel, te loolee nag diñ ko mën a defee lenn képp la, mooy daal leen ubbil beneen barab boo xam ni dinañ fa daal di mën a suul seen néew yi. Salamatu Ousmane Diallo, Jàmmagën Sicap Mbao, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Laata sport gi ak jubbanti ñeel waa Pastef ga woon, laata Alaaji Malick Ndiaye di xëcc sunu nopp yi malal. Hadj Malick leeral Gi mooy neuf jeunes di ay ndaw yu ex Pastef ci Médina yu nu teg loxo démb. Manifester wu nu woon, dañ doon def bunt ak bunt ak li ñuy wax porte à porte ngir seen opération fàtt fépp, ñaax askan wi ci wàllu élection yi nu dëgmal. Kon ñoom jàpp nañ ne loolee ca muy lu war ci ñoom lañ leen tegee loxo ba ña nga ca quatrième arrondissement, commissariat Médina.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Ñu doore ak jongante bu mujj laata Sénégal di dem ci Côte d'Ivoire ngir bokk ca Coupe d'Afrique des Nations ja. Tey si ngoon bu 6 waxtu jotee danañu jongante ak équipe bu Niger. Loola nag ñu ngi ko amalee ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Aliou Cissé dina ca mën a dugg ak 27 gone yi mu woolu ngir ñu teewal Sénégal ca googe jongante, ndax ña ca desoon ñeneen doon xaarandi booba ba léegi dikk nañu, di Sabali Youssouf ak Idrissa Gana Gueye. Googulee jongante nag tey ji ci ngoon lay amee foofa ca stade ba. Ñu jàpp itam ci jongante xaritoo yi, démb Égypte jot naa daan Tanzanie 2 bal ci dara. Moom itam day war a bokk ci gile Coupe d'Afrique ji door 13 ci weer wi nu ne di weeru janvier ca réew Côte d'Ivoire. Fii ci Sénégal, ñi ngi ci seen 11 bi journée championnat bu Sénégal. Jàppale ni ñiy dox diggante Sonacos ak Wakam dañu doon jongante bés ni kon démb. Sonacos daal di koy daan 2 bal si 1. Teungueth FC tëwoo ak waa AS Pikine, kenn dugalu ca benn but. Génération Foot moom daa dinaa daan Dakar Sacré-Cœur ci ab jongante 2 bal ci dara. Ñu jàpp itam ni Stade de Mbour dafa doon dalal équipe bu Casa Sports ca Caroline Faye ca Mbour, waaye waa Casa ñoo leen fekk foofu ba noppi daal di leen rek dóor 2 bal si 1. Entraîneur u Casa Sports bi di Cheikh Cissé ni ndam yi dañ ko yittewoo, ndax ñoom dañoo bëgg nekk léegi tàmbalay laabale seenu fas ngir dab ñi nekk ci kaw.
Stade de Mbour équipe la, yàgg na sonal Casa Sports, Casa Sports yàgg na sonal, mais maa ngi lay respecté bu baax a baax, di wax ni vraiment match de football la rek. Mënoon nañ ma gagné que mun naa leen gagné. Yàlla may na ma ndam, maa ngi koy sant bu baax a baax. Gos itam la wax ni mënuñu dem Kolda ñu gagné fa, ñu dem Pikine ñu door ñu, ñu ñëw Kolda ñu gagné, ñu dem Mbour ñu door ñu. Nous serons en dents de scie. Maintenant, il faut travailler pour avoir des victoires, mais victoire bi aussi dañ koy sant suñu borom. Xale yi, li ñu leen wax mooy nañu téye cap bi, parce que équipe bi moo xoolee ni mu ngi màgg di dem. Donc màggaay bi mooy ñun la, ñoom la, supporter.
Ñu daal di jàpp itam ni championnat Sénégal baa ngi wéy ba léegi. Ñii di waa Guédiawaye Football Club ñoom dañu daal di rek daan waa Jàmbaar 2 bal si 1 ca Amadou Barry la jongante ba xewee. Linguère ca Ndar dañ ko daan foofa. Ñii di waa Thiès ñoo leen daan, ñii di waa Wakam ñoo leen daan 1 bal si dara. Si wàllu Ligue 2 bu Sénégal itam, ñu jàpp rek ni équipe bu RS Yoff moom HLM Dakar moo ko dalal, dóor ko 1 bal si dara. Ndiambour tëmboog waa Thiès FC. Ñii di waa Amitié FC jongante ak waa AJEL bu Rufisque, ku nekk am 2 bal ci sa kangi morom. Li des ne dina ko yëgale bés ni ëllëg ci talaata ji. Du Wakam, équipe bu Oslo mooy jongante ak waa Douane. Ñi nag di waa Snaps Excellence ak waa Thiès FC, ñoom ñaar ñoo nekk ca kaw. Waali daan itam mi ngi ci di góor góorlu, ndax itam mu ngi si ñaareel bi place ci bile championnat bu Ligue 2. Ñu dellusiwaat ci match Sénégal bi Adjasan li nga xam ne tey si ngoon lañ ko nar a amal. Aliou Cissé jot na ci yëkkati kàddu woo Sénégalais yi ci ñoom ñëpp ñu daal di kon def ndiiraan ca stade Léopold, stade de Maître Abdoulaye Wade foofa ngir.
Fàttali ne match amical Sénégal Niger.
Waa, ngir gunge leen ci boobule jongante, fexeendi ba yokk leen doole laata nuy jël drapeau wi ba pare nag jubal ca réew Côte d'Ivoire, ndax li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu dem foofa indiwaat ndam li. Aliou Cissé.
Nous savons que la Côte d'Ivoire, c'est 3 heures ou 4 heures de.
Xam nañ ni Côte d'Ivoire 3 la ba 4 waxtu ak Ndakaaru. Su fekkee ne am na Sénégalais yoo xamante ni mën nañoo ñëw supporter équipe bi, lu baax lay doon. Waaye saa suñu amee préparation, ñii dañuy laaj ndax dañuy jouer match amical wala déet. Te match bi su ma ko programmé loon, dinañu laaj lu tax defuñu match tàggatoo. Kon moo tax def nañ ko. Ñuy xaar léegi public bi mu ñëw, donte sax bésu semaine la, ñu bëri dañuy dem liggéey, waaye bëgg nañ daal ñi ñuy ñëw ñu gën a bëree ngir supporter équipe bi, ndax soxla na ko. Stade bi nag, depuis match bi ñu joué suñu digganteeg Égypte, sentiruñu mobilisation bu mag bi ci wetu équipe bi. Kon léegi laata ñu dem ci CAN bi, faaw public bi wane boppam, ndax ñëpp a ngi ne dañoo war a dem Côte d'Ivoire ngir jëli CAN bi. Ñi nañ def lépp lu ñu mën, waaye tamit du ñuy xaar suñu public mooy mu jàppale ñu comme ni ñu ko defee woon suñu diggante ak Égypte fii. Ñëpp ñëw jàpp si ngir supporter équipe bi, moom laa lay xaar ci public.
De passion et d'émotion, mais vraiment qu'on le voit. Donc c'est ce qu'on attend demain.
Alaaji Assane.
Ak ay malal jeex na.
Jeex na de, tubarkalla.
Dinañ eggale sax ci wàllu sport googu, ndax penco gi tey moom lañ koy jagleel ñun ñii di amateurs yi. Waaw, waxuñu yéen borom xam-xam yi sport yi nag, waa desk sport nga xam ne xam-xam ngeen di waxee. Ñun supporters yi ñoo bëgg a waxtaanee CAN bi ak waajal gi. Dinaa ci ànd ak Issa Laye Diop douzième gaynde, Amada Traoré, sa mag, sa mbokk Ndar.
Issa Laye Président Linguère.
Mu ngoog Cheikh Sidi Ba, ancien international.
Nekk consultant international.
Jërëjëf.
Waaye gis naa sa tur ci liste équipe nationale bi war a dem Côte d'Ivoire.
Ah, ci joueurs yi wala Wala ci Ci ñaankat yi, marabu yi.
ci ma sa bopp de, ci délégation bi. staff technique bi. Ah, gis naa ko.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Bis ñu jagleloon moomeelu Cheikh Ahmadou Bamba jeex na. 200 photo yi nga xam ne xalif général des Mourides moo ko dédicacé woon, daanaka yépp la ñu daal di jaay. Dañ ci déglu Sohaibou Diop, ki ñu dénk commission finance.
Ci njaay mi, ni ñu ko tëralee woon, façon photo yi ñu defaroon, dañu amoon version simple, photo bu nga xam ne photo simple la rek, ñu defoon ko ci taille yu xaw a mag, c'est 100 000. A2 plus bi ñu ko doon jaayee 3000, doon jaayee 2500 à 3. Ginnaaw bi ñu discuté ak Serigne Bassirou Abdou Khadre, moom mu xamal nañu ne li yéene Serigne bi mooy photo yi mën a tasaaroo ba ñëpp mën ci jot. Nañ ko xoolaat par rapport ak nit ñi seen doole. Ci la ñu ko wàññi, fixé bi ñu jàppoon 20 000, 5000 francs. Defaat beneen version boo xam ne collector lay doon, ñu sàkk sëñ bi dédicacé ko, bind ci jaajëfal ki ko jënd, ñu def ko ci kaw photo bi. Boobu dañ ne woon comme dafa am dédicace sëñ bi, dafa particulier, dañ koy def série limitée, ñu fixé woon ko ci 200 photo. Boobu nag dañ ne woon photo bi benn 1 million lañ koy jaayee. Am na ñu nga xam ne ñoom dañu wax dañ koy jëndee lu gën a cher 1 million. Donc boo defee xayma kon ne 200 millions yi jeex na sax tàkk. Loolu nag jàpp nañ ne kon ñooñu bu ñu recouvrer montant yooyu, ça va faire 200 millions. Objectif bi mooy am musée. Musée boobu, budget bi actuellement prévisionnel, ñu ngi koy jaay xayma ci 3 milliards. Mënoo ñoŋal patrimoine boo amul musée. Tey photo yi, les originaux mi ngi ci ñun. Bon, il va falloir une certaine conservation boo xam ne moo lay permettre nga mën ko garder dans la durabilité, sinon day yàqu.
Ñi organiser nag semaine bi bëgg nañu ñu jàngale jaar-jaaru Serigne Touba. Macky Sall mi nga xam ne moo jiite woon cérémonie de clôture bi le, nee na ànd na ci ak boobee idée. Khoudia Dia ngir yeneen i leeral.
Patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba nag ab chance la, suñu sukkandikoo ci Serigne Khadim Ngom, moom commissaire exposition SECAP bi nag jàpp na ni mouridisme mën na doon ab tontu ci li nga xam ni moo di terrorisme ak violence yi ñuy nemmeeku jamono ji.
Le patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba.
Patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba lu am solo la ci àdduna bi yépp, lu mat a bàyyi xel la, rawatina jamonoy terrorisme ak guerre fépp ci àdduna bi. Mouridisme tey jii nekk loo xam ni lu mat a bàyyi xel la, mu war a jàngale lu bëri nag yenn yi.
Mbàkk yu fay sax mi ngi sàkku ci nguuru Sénégal ngir ñu dugal njàngale Serigne Touba ci école yi.
Te sëriñ bi kat, luy jariñ nit fii ci àddina di jariñ nit fële ci àlaxira, wax na ko, def na ko, bind na ko. Suñu jaboot gii nañ leen jàngal li Sëriñ Touba indi, xamal leen liy jariñ nit, ndaxte àddina bi lépp yàqu na. Théorie yi nga xam ni les grands penseurs ñoo ko fi indi woon, lépp naxasaay na. Waaye bu ñu jàppee ci modèle Sëriñ Touba, jàngale jom ak liggéey ak jaamu Yàlla, lépp dina dox.
Njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy tontu.
Li ngeen wax ci ñu jàngale histoire Cheikh Ahmadou Bamba ak jaar-jaaram, su daara yi dëgëree te ñun ñu fas yéene gën leen dëgëral, loolu kon mel na nu dina gën a yaatu ci biir réew mi. Du rek njàngale sëñ, maanaam liggéey Cheikh Ahmadou Bamba, war nañu gën a gëstu suñu taarix ñun suñu jëmmu bopp.
Moom njiitu réew mi sax décoré nañ ko foofu ci tëjteeg semaine du patrimoine bu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu daal di koy jox nataal bi ñu dippee collector, nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké moo ko dédicacé.
Altine ji nag la ñuy tàmbali lii di FESNAC, Festival national des arts et culture, 12eelu édition bi nga xamante ne dina méngoo ak Salon national du livre. Cérémonie ouverture bi nag jàpp nañ ko bu 15 heures jotee ca Fatick. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Candidat yi ñu recalé woon ci contrôle parrainage yi, tey ji la ñuy jàll baa ñu jaare fa faxos ci élection présidentielle yi 2024 yi. Source A nañu 22 candidat lañu. Tey ci altine ji ca la ñu war a jàllaat ca kanamu commission contrôle parrainage ga ca Conseil constitutionnel ngir régulariser fa seeni doublon externe. Journal L'Info bind na Idi ak compagnie jamono ji ku ci toog cim nen du toj. Pression bu mag ak tiitaange gu rëy la yéenekaay bi gis na ci la ténéro politique yi nekk, ñu ci mel ne yi Idrissa Seck, Aminata Touré, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Alaaji Malick Gakou, Bougane Gueye Dany, Aly Ngouille Ndiaye ak Bassirou Diomaye Faye. Donte sax bari na ci ñoom ñoo xam ne duñu am problème mu mottali li ñu manqué, li ci doy waar rek mooy ordre de passage bi, ndax ku njëkk a jaar ca kanamu commission ba yaa nar a ëpp sens. Enquête dina kay nañu deuxième tour contrôle parrainage tey la góom di way dëtt baam way deret. Ginnaaw Aminata Touré mi doon ŋàññ ko jéebaane ni ñu organiser vérification parrainage yi, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne premier ministre beneen bu fi woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne moom it faylu na ko ci candidat yi ñu téye ci contrôle parrainage. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne am na lu mat 26 ci ñoom ñoo xam ne Conseil constitutionnel la ñu ko sippi ba tax ñu déposé bu recours. Alioune Sarr, candidat bu coalition CAP 2024, ci waxtaan wu yaatu mu xëy séq ak waa L'Observateur, ma nga fay wax ne il faut que dañuy indi ay leeral ak i gindi ci fichier électoral bi ba ñëpp xam ci lan lañu sukkandiku bi ñuy contrôler parrainage yi. Walf Quotidien nañu xiini mi na guréy, maanaam ay doute yu mag a mag moo am ci fichier électoral bi. Aminata Touré ne ci xët bu njëkk yéenekaay bi, wax ji mooy fi ñu toll nii kenn tanewula ci ban fichier électoral la ñu war a gëm. Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, moom li mu gëm ba wax ko ci xët mu njëkk Walf Quotidien mooy ñi ñu ko séqal mu di pouvoir bi dañoo teg seen système boo xam ne ñooy segg, ñooy tànn ñi ñu bëgg ñu bokk ci élection présidentielle ak ñi ñu bëggul ñu bokk ci. Tir bi na ko dëggit, loolee mooy li am te dara taxul ñu def ko lu dul bëgg a xàllal yoon wi candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ngir élection présidentielle yi mën a nooy ci moom. Mi ngi ñuy wax it moom journal Tribune ne kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, donte jàll nañu parrainage, taxagul seen dara leer, ndax alamaan yi ñu war a fay ba léegi fayeguñu ko. Leptoo fayto Point Actu li mu gis ci présidentielle 2024 yi ci waay Yewwi Askan Wi mooy doole ji mi ngi ci loxoy Ousmane Sonko. Sonko maître du jeu, fu mu far fa la doole ji yëppe. Le mandat mel ni ko naan ko ndax yaakaar nga ko, ndax Ousmane Sonko jamono ji wute wut ak nit kuy dund ci wàllu politique ñu gas ba mu xóot suul ko ca. Lise ko ne ko waaye suulagul ne ko rek àjjuma rek ay awakam déposé nañu ca Conseil constitutionnel seen mémoire de défense. Duel wala duo, lan moo ci am ci diggante Amadou Ba premier ministre ak Mouhamadou Mokhtar Cissé, directeur de cabinet bu président de la République? Ab laaj la bu Public yéen a kaay xëy samp ci xëtamu njëkk. Li tax mu samp laaj bi, nee nañu mooy ci jamonoy Léopold Sédar Senghor ba ci jamonoy Macky Sall jafe nañu gis ci réew mi ab premier ministre ak ab directeur de cabinet président yu neexoo. Li neex mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Compagnie aérienne bii di Air Sénégal, journal bi nee nañu mi ngi waaj a daloo juróom-ñetti roplaan yu yees ak plan de vol ak ligne yu yees ak avion yu war di départ ci aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru. Gorée Mémorial ba ñu fay def door nañu liggéey ba. Journal L'As moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk ba dañu wax ne keroog la ñu def pose première pierre bi, mu newoon ci teewee njiit réew mi président Macky Sall. Mémorial bu Gorée boobee la Sénégal nee nañu projet la bopp bi ñu koy nësër ak léegi mat na 30 at. Atum daaw minibusu Tata bi ñu taaloon ca Yaraax ba ñaari nit ñàkkoon ca seen bakkan, source xëy na ci ba dañu wax ne waa ji ñu naan Sayer Fall bokk ci ñi ñuy tuumal ne ñoo taaleen bus ba te mu dawoon dem Amérique, kilifa yu Amérique yi teg nañu ko loxo. Loolee ginnaaw mandat d'arrêt international bu bàyyeekoo ci doyen des juges bu Sénégal. Moom Sayer Fall nag nekkul ci kaso, mi ngi ñu tëye ci centre de détention de migrants bu nekk ca Pennsylvanie. Bi ko Américains yi jàppee ba wax ko li ko justice Sénégal di toppee, yéenekaay bi ne nañu li leen Sayer Fall wax moo di li ñu wax dara du ci dëgg, dañu ma tuumal singi li ma bëgg ma taj kaso ndax li ma bokk ci waa Pastef. Pastef akuk dogg gu mat sëkk. Soleil national nee nañu moom la ñuy xaar ci équipe nationale football bu Sénégal, ndax ca Côte d'Ivoire ga ñu jëm ngir jongante fa Coupe d'Afrique ba ñépp a ngi leen di xaar. Réew ya fa nekk yépp li goney Aliou Cissé yor mu di coupe bi moom la ñu bëgg a nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkk Record yéenekaay ne gaynde Sénégal yi tey jii ci la ñuy tàggatoo ak waa Sénégal ci match amical bu ñu war a football ak Niger bu 6 heures ci ngoon jotee ca stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Stade yéenekaay tudde ko bal de revoir bu gaynde yi laata ñuy dem Côte d'Ivoire. Sadio Mané di kenn ci gaynde yi, ndax dafay céetal soog a dem Côte d'Ivoire am ndax dafay dem ba ñëw soog a céetal ak lu mu ci mën di def. Source A mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne Sadio Mané takk na jabar. Kan la Sadio Mané takk? Source A nañu xale bi Aïssatou Tamba la tudd, 18 ans la am, ab élève terminal la buy jànge ca collège privé bu Mbaaw. Ku timide la, ku calme la, ku effacé la teg ci. Jàng na alxuraan it ba wàcc.
CCPS, comptoir commercial.